Man ndongali Baara Ndiaye, ndongal guy mbind lañ may wooye. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di bala ñëpp àq, di leen balaax. Di
Xale yi réeroon, lan nga bokk ak ñoom?
Waa xale yi de, maay seen ndey, maay seen baay, maay seen maam, maay seen nijaay, maay seen lépp.
Mu mel ni tey ñibbisiwaat nañ ci seen yoon, lan nga ci mën a wax?
Waaw, sa borom mi dogal na ñibbisiwaat nañ ci loxoy seeni waajur tey. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér, di ci sargal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, di sargal bokki dëkkandoo yi ak yéen presse bi nga xam ne yéen a ngi sol seen dàll, lu yëngu ngeen ne ca, di ci def ak leeral goo xam ne nit ñi danañ ca mën a sukkandiku ba xam li ñuy def lu mu doon. Bu loolu jàllee, ñu ngi sant administration bi, parce que li tàmbalee police, gendarmerie ba dig lépp, kenn ku nekk li la ci war def nga ko ci, taxaw nga ci taxawaay bi nga ci war a taxaw ba lim ba nii mu demee mu demee nii. Ñi ngi sant itam bokki dëkkandoo ak bokki jullit ak bokki taalibe yi, di ñaan sa borom Yàlla defal leen jàmm te defal nu ko. Li ci jëkk nag mooy nun dañuy doon dañ di ay jullit, di ay taalibe, lépp lu dikki suñu kaw dañ koy jàppee nattu suñu borom, nga xam ne Yàlla mooy dogal te coobaram rek lay dogale. Kon lépp delloo nañ ko ci Yàlla.
Mel ni lii dab na seen njaboot te ëllëg mën na dal geneen njaboot. Yow en tant que père de famille ngeen dund li fan yi yëpp, lan ngay conseiller ñi yore njaboot yi ngir ñu gën a bàyyi xel jëf ju mel nii?
Waaw, loolu liñ ci wax rek, ñu dollee góorgóorlu. Xam naa njaba borom kër yi sax ñu ngi góorgóorlu luñ man, waaye ñu dolli ko rek, ndax li xale bi waxoon léegi, lu la bett man la li mbetteel rek, ndax xale yi xamuñu fenn fu dul kër gi. Duñ dem fenn, duñ dem grand place, duñ dem marché, duñ dem fenn, duñ fa dem daal. Buñ génnee kër gi daal, dañoo dem marché duggi dellu si ci kër gi, wala ñu dem jumaa ja siyaare yi. Daanaka tànk bu gàtt ak ñàkk a dox ci jamono moo tax ñu mën leen a naxe nii ñu leen naxe, ndax ñoom xamuñu dara lu mooy seen kanam waajur yi rek. Kon ñu ngi dénk ñëpp ñu ja góorgóorlu ci njaboot gi te sàmm leen te saytu leen, te sa borom mi maye mu may nu nu man leen a saytu te mu jàppale nu ci ba yu mel ni mën a gàtt. Ñu ngi dénk ñëpp daal ñu góorgóorlu ci njaboot gi, ndax njaboot moom ku ko Yàlla dénk ku ne am na war-war bu la ca war boo xam ni sunu borom dana la ko laaj bu ëllëgee. Kon nañ góorgóorlu ci njaboot gi. Ñu ngi sant ñëpp.
Mu mel ni njaboot gi diggante waajur yi la ak ñi nga xam ne ni ñoo di nguur gi yor kaaraange gi. Touba jamono yi ñàkk kaaraange gi fës fi, yow nga dëkk Touba, li dal ci sa kaw, lan ngay wax ci côté boobu ñàkk kaaraange gi jamono yi?
Waaw, loolu moom yaatu na, yaatu na torop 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 trop trop trop. Mu mel ni dafay am loo xam ne boo ci duggee day mel ni wàllu ñaxtu wala kii, mais fekk loolu amut. Dafay tollu ab dëkk daal boo ca dëkkee, wala am réew boo ca dëkkee, am réew boo ca dëkkee am na lu la ca war, waaye am na luñ la ca warlul. Am réew boo ca dëkkee wala dëkk boo ca dëkkee am na lu la ca war, waaye am na luñ la ca warlul. Loolu nag li ci manqué mooy dëgg la ñi ne ci ñi nga xam ne indi nañ leen ci dëkk bi ñu di ay takk der jumbule, xëy na ñi ngi def liñ man, mais li des dafa bari parce que dëkk bi dafa lëndëm, dafa lëndëm këriis, lëndëm gi foo ko takk weesu na ko. Ñaareel bi it, wax dëgg bu doon suñ sago, ñi nga xam ne ñoo dox suñ digganteeg ak administration bi, lu mel ni bu amee ñu gis fi seen ndaw wala ñu dégg fi seen kàddu, loolu am na ci solo. Sànq rek maa ngi ko wax, ma ne gone yi man de Abdou Lahad Ka dégguma ko fi, dégguma ndawam, te jàppoon naa ne dëkk bi comme moom la ci sëriñ bi teg muy ndawal sëriñ bi, lu mel ni su amee war na faa teew mbaa mu yeble fa. Xëy na nag ñàkk jotam la wala xat-xati jamono, waaye loolu daal bokk na ci li nga xam ne noo ngi koy ñaan daal fu lu mel ni yëngu daal mu teew fa mbaa ndawam teew.
Kon daal buñ la déggee kilifa aada yi nekk ci dëkk bi, bi affaire bi ameeg léegi kenn ñëw fi di leen masawu coono.
Non, gisuma fi kenn. Waaw, kenn laa fi gisut. Chef de village moom, chef de village sëñ bi moom du administration, sëñ bee ko fi teg. Waaw, maanaam administration bi moom xam naa diggante police gendarmerie daal lépp lu leen war moom def nañ ko moom. Police ak gendarmerie lépp lu leen ci war def nañ ko ci, waaye nag foofu la yem de moom. Waaw, jërëjëf, wasalaam.